Duggaat sama oto dem ñibbi, parce que Sénégal ñoo kuy def lu baax. Booy def lu baax, yaay doon noonu sénégalais yi. Booy def dama dem seen kër, tàggul la, ne la tubaarikàlla maasàllaa, ay sorti laa bëgg a def. Ay waay, bàyyi sa doom mu dem ci ko chargé ko ay xale ba mu fees, nga dégg ñu naan lay laaxa illa laa moo mën ambiance nag. Ba pare vacances yi daa bégal sunu doom yi. Gis ngeen ni muy bégalee sénégalais yi. Ay Maam Ndiaye Savon moo baax. Waaye comme ci diine gi nga koy def rek, bëgguñu lool, bëgguñu nit ku baax, bëgguñu nit ku baax. Comme ci diine bi nga koy def, comme ci diine gi nga koy def rek, diine gi l'islam, ndax tubaarikàlla macha Allah, ngay jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan, jox nit muy lekk rek, di ko jox muy naan, ngay sant Serigne Touba Mbacke Balla ak Maaram ay sa Sadio Maam Jaara Buso. Xam ngeen ni kër ga ma tëj Touba, mënoon naa koo jënd fii ci Dakar, ndax soxla naa ko, ndax man damaa luye kër ga ma jënd ci Touba, mënoon naa koo jënd fii ci Ndakaaru, ndax yaakaar naa ne bu ma amee 100 millions, 80 millions laa ko jëndee. Bu ma ca tegoon 20 millions wala ma teg moom mu nekk 100 millions, ma jënd ko kër fii, daal di koy réparé waat sama 50 millions, def ci sama piscine. Bu guddi jotee ma woo sama xarit piscine party. Waaye ma ne man opté wu ma loolu. Ñu ne ma Maam Ndiaye Savon lan nga opté? Ma ne leen sant Serigne Touba Mbacke. Ma sant Serigne Touba ba pare, aw ma jërëjëf, donte jërëjëfe Serigne Touba moo gën téeméeri jërëjëfe Sénégal. Jërëjëfe Serigne Touba moo gën téeméeri jërëjëfe Sénégal. Waaye ngeen dénigré ma, wax ma wax bu ñaaw. Maam Ndiaye Savon dafa bëgg a yàq màggal gi, Maam Ndiaye Savon ah dafa bëgg a jël màggal gi soppi ko xaw ma lan ak lan ak lan. Waaye ren ni ma toogee, mbaa kontaan ngeen ci? Pas de communication. Li ngeen ci am laa ci am. Bu màggal jotee ngeen diri seen valise, ma diri sama valise. Bu ngeen solee ñaari mbubb, ma sol ñaari mbubb. Bu ngeen bernelee gan yi, ma berneel gan yi, jox leen ñu lekk ba suur, jox leen ñu naan ba màndi, ma taalaat sama oto daal di ñibbi. Parce que boo nekkee xale, nekk ndaw di wut, bul nangu kenn ku la dóor ci diine ak l'islam, parce que li ñuy def diine ak l'islam la, ndax Sëriñ Bamba kat nag daa xeexal Yàlla sunu borom, xeexal l'islam, tee drapeau l'islam. Kon ku ñëw di def lu baax, di leen ko wax jërëjëf. Waaye comme nee nañ Maam Ndiaye day yàq màggal gi, day def lii, ma ne pat, ma ne pat. Duma tee doon murit, duma tee bëgg Sëriñ Fàllu, duma tee am kër Touba, duma tee retousaat, duma tee meublé waat. Waaye ma boole patt ak organisé, parce que xam nga lu tax dama sonn, damaa ni ci réew mi di def lu baax, aw ma jërëjëf. Baa xam nga ni dama koy defee Touba, barki Seydina Muhammad, bis bu ma Yàlla mayee alal, noonu laa koy defee Tiwaawan. Na ma koy defee Touba, bis bu ma Yàlla mayee li ma bëgg, noonu laa koy defee Tiwaawan. Na ma koy defee Touba, bis bu ma Yàlla mayee, na laa koy defee ca Laayeen ya. Ndax loo xam ne at ba at la, lu baax la, nit day koppi lu baax. Man bañ naa ko, bi ma ñëwee Touba damaa koppi ñi baax. Ndax ba barki Dembo Njaay bi ma demee Touba, bii si ngoone yóbbu ma ci kii nu mu tudd, Soxna Baali Muntaxa. Ma dem kër, xool kër si Soxna Baali Muntaxa, damaa koppi ci moom. Lu baax la nit di koppi, lu bon kenn du ko koppi. Damaa dem Touba nit ci sama kër, woo Bisu Ngoone ne ko damaa bëgg a dem ziyaare ji Soxna Baali Muntaxa. Bisu Ngoone ne ma taalal sa oto, boo ñëwee ma dugal la. Ma dem kër Soxna Baali Muntaxa, dem fekk fa lu rafet, fekk fa saal bu mel ni jàmm, fekk fa saal bu mel ni jàmm. Monte saal bu ma fa fekk ren, ba ma fa fekk daaw, ren moom laa def sama kër. Kon nit booy koppi, da ngay koppi lu baax. Defaruma baar, organiser wu ma piscine party, organiser wu ma lu bon. Te tey bu ma toogoon ci réew mi di investir lu bon, daa di tëgg piscine party, barki Seydina Muhammad Rasulullah, du ma dégg yaa bon, damay dégg moo neex le, ay moo neex le, ay boo demee piscine party Maam Ndiaye Savon. Defuma ko, damay koppi lu baax.
Waaye Sénégal bëgguñu ku baax. Soo baaxee ñu taqal la étiquette yaa bon. Moo tax fi mu toll nii damaa dem ba ragal. Da ngeen di màggali, damay màggali. Da ngeen di sant Serigne Touba, damay sant Serigne Touba. Maam Ndiaye communiqué woo ci màggal gi, duma ci communiqué, ndax su ma ci communiqué ngeen jël ma dóor ma ci kaw Baay Faal, te duma ko nangu, ndax taalibe Serigne Fallou laa. Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma ma kunta bàyyi Serigne Abdou Karim laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. Su may dund Serigne Fallou, su may dee Serigne Fallou, su ma demee ba sama dernier sukuraat damay sant Serigne Fallou Mbàkke. Dangay gis sax ku taal laay fam naan balaa ngaa sant sa sëriñ dangaa war a sant Yàlla ak yonent bi ak sa ñaari waajur. Man bu ma xëyee dama naan, man bu ma xëyee damay julli ñaari ràq. Man Yàlla laa sant, teg ci yonent bi, sant samay ñaari waajur. Waaye ku ne am nga wasila, te ku ne soo jàkkee sañ ngaa woo Sëriñ Fàllu. Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma reem. Tey lii laa leen may ci débat bi. Tey lii laa leen may ci débat bi. Am na ñu naan est-ce que mën na ko comme daaw? Ren laa ko gën a mën. Am na ñu naan Maam Ndiaye Savon ndax la mu defoon daaw mën na ko ren? Mën naa ko ren. Mbaa xam nga ni bu ma ragalul woon Sénégalais yi, barki Seydina Muhammad Rasulullah, mbubbu or laay jënd bu 5 bu 100 millions, waaye duma ko def, ndax bu ma ko defee xiir gi dal ci sama kaw. Te yoonu Serigne Touba bii bugguma ku ma ci gën, te kenn duma ci mas a gën. Concurrence ma, defantewu ma, rayantewu ma, dóorantewu ma ay jaas, rayantewu ma, dóorantewu ma ay jaas. Jërëjëfe Sëriñ Bamba laay duggee biir Touba, génnee jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babel Mouridina ma déggeen demba. Lii de laa wax ci màggal gi, ba leneen xew ma waxaat ci leneen. Di wax nag daara ju mag dama woowoon daaw, ren du ngeen ma woowaat. La ma waxoon waa cyber laa leen di wax. Ba ma reyantee ci TikTok bi ñu woo ma, commissaire woo ma, commandant woo ma, ñoom ñëpp woo ma, ma toog ñu toog, ma ne leen mbaa xam ngeen ni du ngeen ma woowaat. Ñu ne ma munoo ne ci TikTok bi te kenn du la woowaat. Ma ne leen barke Alaaji Fàllu Mbàkke du ngeen ma woowaat. Te laajal waa cyber booba lañ ma gëj a woo, te duñ ma woowaat, ndax damay gor. Ñaari góor jur ma, ma juddu ñetteel leen. Demee ci bureau commissaire, mu ne ma Maam Ndiaye baa xam nga ni duma baale. Ma ne ko waaye yow dooma woowaat. Bureau commandant mu ne ma mbaa xam nga ni duma baale. Ma ne ko waaye dooma woowaat. Def naa ni def na 2 ans te woo lañ may wax fi nga ko jàpp nooy na de. Ma ne leen lii da laa bëgg a dégg, ndax góor gu ne war ngaa moytu ni ko ñu naan la yaa tooñ. Soo bëggee ku la gis jox la cër gi nga moom, respectel say wax. Damay dégganteeg waa cyber, ñépp laay dégganteel. Dañ ma naan fi nga nekk nooy na, ma ne leen day gën a nooy. Te bu doon boulangerie mu ne ma ah, ma ne ko mburu bi day gën a nooy wala mu xoyom xoyom. Waaye ña ma woowoon daaw ca Touba, mbaa xam ngeen ni dootoo leen ma woowati ba àddinay tukki, wala ma wala Yàlla jël sama ruugi rek, wala ma feebar ba tëdd mënatumaa màggal, kenn dootuma woo ci kàttanu Yàlla ak mbaa xam bi dee li Yàlla maye woon nangu ko. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Touba lépp loo xam ne diglewuñ ko fa, Maam Ndiaye du ko fa def. Berneel dinañu berneel gan yi ñu lekk ba suur, dinañu jàng xasida, dinañu wàcce ay kaamil, dinañ jox nit ñi ñu lekk ba suur, jox leen ñu naan ba màndi. Danaa jënd ay matelas nit ñi tëdd, ñu màggal ko ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Sant Sëriñ Fall, sant Sëriñ Touba, Balla ak Maaram ay sak Sadio, Maam Jaara Buso, màggal Sëriñ Fallu Mbàkke, ndax taalibe laa, taalibe Alaaji Fallu Mbàkke. Li ma ne patt nag Dafa jaaxal ñu baree baree bare bare, dina leen gën a jaaxal. Barki Seydina Mohamed. Parce que damay gor, te gor gu nekk war naa moytandiku ñu naan ko yaa tooñ. Te daaw sama màggal ga dara new ca. Damaa tànt te ku dugg ci tànt bi dañ laa ne carrément muurul ba daj. Waaye Sénégal ci jëmu boppam ñoo bëggul ndaanaan, bëgguñu ndaanaan. Lii de maa leen ko wax te fii laa leen ko waxee. Ñu ne ma Maam Njaay sañseel, solul, joxal gan yi ñu lekk ba suur, joxal gan yi ñu naan ba màndi, nga sant sëriñ bi. Te niñ ma ko waxee daaw noonu laa koy defee, ndax ñun ay taaliba lañ, duñu xëccoo dara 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 ci yoonu Sëriñ Touba ba koroog yombal xiyaam. Duma xëccoo dara ci yoonu Sëriñ Touba, te que yoonu Sëriñ Touba amul tànk ginnaaw. La ma defoon daaw ca màggal ga, la ma defaat ren ca màggal gaa ko ëpp, ndax damaa tabaxaat kër ga, defaat naa ci njëgu 50 millions. Kon kooku waajal na màggalam. Kër ga dama koo tabaxaat, tabax laa ko defaat, tabax ca kaw, def ca saalu soxna Baali Muntaxa ba mu def ca këram. Ndax booy koppi da ngay koppi lu baax. Sama kër daaw am na ñaari saal, ren ma nokkaat ca beneen saal ca kaw. Jërë sa traiteur yi, par benn fan ngay jël traiteur. 5 jours laa jël traiteur pour màggal Touba, 5 jours, 5 jours laa jël traiteur. 3 jours màggal, 2 jours màggal, 3 jours màggal, 2 jours màggal, lépp dañuy traité sama kër. Ma santaat Serigne Touba, ndax tey mënoon naa kaa def ci yoonam bii, déwén ma yalwaan. Ndax yoonu Serigne Touba amul tànk ginnaaw. Ku leen ne am na tànk ginnaaw, waxu leen dëgg. Lu waaye am te mën a jënd kër Touba, demal nga jënd te berneel say gan. Yoonu Serigne Touba amul tànk ginnaaw. Xale yu baax yépp a nga fa am kër, di def lañu war a def. Ku ci mel ni Kànge Jum ma ngay pare màggal gi, ku ci mel ni Ajaaloo ma ngay pare màggal gi. Ñu baax ñi ci réew mi ñépp a ngi pare màggal gi, takku nañ ba dëgër ci màggal gi, boole patt ak organisé. Fi mu ne foofu laa toogee pour yéen ñi naan Maam Ndiaye Savon ren waxul ci màggal gi, yoon yéen laa doon mayaale loolu pour ngeen déglu ko. Dama takku ba dëgër, lépp lu ma war dama koy def ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu dee sañse yi dinañ ci ñam, bu dee sañse yi mënta ñàkk, lu mënta ñàkk faw mu am, dinañ ci ñam, faw ñu ñam ci. Borode 800 000 dinañ ci def 9 wala ñu def ci 20, mënta ñàkk. Borode 900 000 yi 20 lañ ciy def. Nañuy sant rek, ndax ak sant day mel ni wanewu. Te booy sant Serigne Touba dangay mel ni kuy wanewu, ndax Serigne Touba kat moo liggéeyal Yàlla sunu borom ba am màggalam gii. Te tey mënoo dem ci màggal gi teg say gan ñuy lekk kan naan nga leen koy joxe ak sagar. Déedéet, loolu mësta am, loolu amul. Boo demee Mbàkke Mbàkke yu baax yaa ngay pare seen màggal gi. Boolu jamaa sax buñ ko amee ñu ngi koy waajal pour teg ko seen, tegal ko seen gan yi. Waaye démb daa am ku ma woo téléphone, ku dëkk Touba, sama xarit la. Mu woo ma di jooy. Ma ne ko moo yow lan ngay jooy? Dama neex, man dama neex da nature. Ma ne ko moo yow lan ngay jooy? Màggal gi jub si, ñu ne ci safar gii, 18 safar, réew mi daanu ba zéro virgule, sëñ Bamba dëbb réew mi, tubaarikàlla maasàllaa, lan ngay jooy? Yéen fi mu ne waa Touba, mu ne ma, ma ne ko lenn rek a leen war. Mu ne ma ah, ma ne ko lekk ba suur, naan ba màndi, bale kër yi, penturaat, daas fanaanal, nit ñi ñëw nga jooy. Mu ne ma damaa yey, maa yey di jooy. Mu ne ma, mu ne Maam Ndiaye, màggalu ren gi de safuma dara. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma daaw sama jëkkër daf maa indil benn xale bu jigéen, ne ma jabaram la, ne ma jigéenam la, ren mu takk ko ci màggal bi. Ma ne ko yéen Touba toj na. Sama xarit la, ci man lay jëndee diw. Daf ma woo di jooy. Nee na daaw jëkkëram dafa indi benn xale bu jigéen, xale bu jigéen bi gaare oto. Mu ne ko kii sama jigéen la.
Nee na mu tëral ko ci lalam di ko jox mu lekk, nee na di daw Sarfa ak Marwa di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan. Nee na dëppaat. Jëkkër ji ne ko takk naa jabar, mu ne ko koo takk, mu wan ko photo, mu ne ko ki ñëwoon daaw moom nga takk, mu ne ko man xamatuma ci dara. Waaye réew mi toj na. Waaye démb de fuu mel na ni ñetti fanu bàmmeel ci moom. Ba ma xale bu jigéen bi wooyee ba pare dama ne ko fuukaay, mu ne ma ne ko mbaa màggal gi doo ma indil kenn naan ma sama jigéen la. Man dama fiir. Ma ne ko yow mbaa màggal gi indiloo ma kenn naan ma sama jigéen la. Waaye sénégalais yi tamit xale yu jigéen ñi am leen ngor. Loolu metti na de, gisuma lu ko gën a metti ci àddina. Ah mais li may wax du dëgg, dëgg laay wax wala fen. Imagineel yow nga indil sa jabar, nga indil sa jabar, andil ko ay gan. Léegi ren kooku nekkoon ci sa néegu jabar nga fas yéene ko faa jox néeg muy berneel ay ganam. Waaye yow xalaatal ni dina la def comme na mu def aawo ba. Réew mi toj na de. Waa Touba moom danoo jooyo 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 jooy ba wadd. Li ñuy dund ñoom rek ñoo ko xam. Waaye côté boobu moom dama leen ciy conseil ngeen am fulla, am fayda, am personnalité ci loolu. Ku ci sa jëkkër woowati ne ko damaa kii sama jigéen la, ne ko wutal ko néegu gan. Parce que mën nañoo dugg sa néeg jël sa yére dem ci sëriñ, wala ñu jël sa yére jëkkër boole leen yéen ñaar dëddale leen. Réew mi dafa toj. Ah mais dëgg laa wax, ne ko wutal néegu gan. Wax fa dëgg Yàlla. Parce que yow imagineel màggal jot, Touba ni ñu baaxee, jéegu Touba, barke Allah ji Fallu Mbàkke, gisuma ku leen gën a tabe ci àddina. Yow boo jugee Dakar sax dem sëyi Touba, nga yor beneen jikko, nga yor jikkoy Dakar. Waa Touba dañuy fas yéenee raxas yow seen jikko, dañuy fas yéenee raxas yow sa jikko ba nga yor jikkoy Touba ci baax, mën a bernelaate, mën a kaf, mën a reetaan. Touba ñoom luñ la tegal ci àddina dañuy foog ni li doy la. Luñ la jox ci àddina dañuy foog ni lii doy la. Buñ la tegalee lekk sax dañuy foog ni lii du la suur. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, bu Yàlla rek taxee ngeen wax, amul kenn koo xam ne dëkk nga Touba rek nga yor xolub kiñaan ci màggal. Touba li ñu sañ ci màggal, barki Seydina Muhammad Rasulullah, ñoom rek ñoo ko sañ ci àddina. Waaye am na loo xam ne dafa ñaaw, nañ defaraat toogaay yi. Màggal jot nga dem sa kër far màggal Touba, jabar ja jox la nga lekk, jox la nga naan, jox la yére, jox la dàll, booy tëdd mu génn pyjama jox la, jox la lépp. Dañoo gentil. Nga déwén nga wow bët, wow bëta, wow bëta, wow bëta, wata bët. Kala defal lu baax daaw moom nga fas yéenee jàkkaarloo, parce que moom nga war a wujjeel. Nañu xoolaat jikko yi. Touba moom amul kenn lu mu leen wax zéro faute. Jeeg dafa nekk baax nañ, mën nanoo tarbiyu, mën nanoo joxe lekk màggal, mën nanoo ree, mën nanoo kaf. Ba pare dafa am benn xale bu góor boo xam ne dañoo bokkoon fi ñu doon posé marché Zinc, mu ne ma man Touba laa takkee jabar. Ba fekk ma boobu maa ngi sëy, maa ngi sëy ak Zamal. Man dama yàgg a réew, noonu laa yàgg a mel. Man dama yàgg a réew. Ma bu ma Zamal yónnee, ma ne ko yow neex nga de, toog teg la samay tànk. Mu naan laay laa xëy la laa Jaara laa takk Touba. Su ma nee maam Jaara day simmi daal yi téye ko rek daw ñëw ba ci man ne rëpp ci suuf. Ma ne ko tàngal laa bëgg, nee na buy dem bikit ba day dawaan naan fërërër dem wutali ko tàngal. Ma ne ko yow dangaa neex. Jéegu Touba noonu la ñuy sëy, dañ lay jaamu. Ku fa am jabar am nga lu baax, dañ lay jaamu. Ba pare 5 heures du matin la ñuy yeewu. Bu ñu yeewoo 5 heures du matin bale, soxlawuñu jàng, segg kafe gi, dem marché Ocass. Li ma ne barki démb sama tante bi ne ma Maam Ndiaye kañ ngay ndugg ji? Ma ne ko marché Ocass ëpp ndugg. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko man Touba laa nekkoon. Ma ne ko marché Ocass, mu ne ma ah. Ma ne ko amul benn dëkk bu ko ëpp ndugg, fa laay nduggee ren, parce que man Touba laa nekkoon. Mais exemple laa lay jox, jeeg ji mën na noo teral seeni goro, teral seeni njëkke, xamuñu fóot, xamuñu fóot fayeeku, ñooy xëy fajar sumb seen fóot, fóot ba mu set, jox la nga lekk, jox la nga naan, segg kafe gi. Kafe gi day mel ni ndox mu sedd, parce que dañ koy teg rek, yow heure boo bëggee naan naan. Ñooñu ku leen waxul jërëjëf bu leen xalab.
Ay jeeg ju baax a fa ne Touba. Barki Seydina Muhammad. Waaye démb bi ma xale bu jigéen bi woowee man si saa xoola démb ma maa xam ngeen ni fii ma tax démb ba tey nelaw ma, dama feebar. Xool leen sama bët yi, dama feebar, dama feebar définitivement, dama feebar, dama feebar définitivement. Feebar laa def. Lampe bi leer na, Ami Njaay tur na ko nii, sama bët yi baaxatul, dama feebar définitivement. Baax, aj ko ci kaw ma xool, baax na. Waaw, man lampe bi dafa may feebar, dama feebar définitivement. Barki Seydina Muhammad, feebar laa def. Xale bu jigéen bi dafa maa woo ne ma dama bëgg a weex tàll, dafa ma bëgg a weex. Ne ma Maam Ndiaye war nga alerte lenn de. Ma ne ko lan laay alerte? Mu ne ma daaw de dafa am benn xale bu jigéen bu ñëw sama kër, gaare otoom. Sama jëkkër ne ma kii de sama jigéen la. Maam Ndiaye may daw safran Marwa. Maam Ndiaye may indi ndox, boisson, lekk gu neex, lépp ma indi ko. Sama jëkkër ren mu takk jabar. Ma ne ko moo yow diw kan nga takk? Mu wan ma photom ne ma ki fi ñëwoon daaw. Ma ne ko yow daaw waxoo ma ne woon kii ta. Mu ne ma munuma ñibbi sama kër yaay, munuma tas. Ma ne ko toogal nga muñ. Ma ne ko Touba dëbb, Touba réew mi, Touba xale jigéen dëbb nañ ko ba mokk. Man daal li ma leen di wax te di leen ko sensibiliser mooy moytu leen seen jëkkër yi di leen indi ay xale yu jigéen naan leen sama jabar, sama kii la, sama jigéen la, damaa bëgg mu dal si. Bu fi dal see nee ko wutal néegu gan, wutal néegu gan de. Ah, man dama fiir de, dama fiir dem ba tey nelaw ma. Waaye loolu neexu de. Ba ma nee fuukaay, ma ne ko yow fu mbaay di loo ma kenn ci màggal gi naan ma fu ne ma yow mënoo maa may jàmm, xam naa ne de man maa gën a sonn. Ma ne ko dama lay laaj rek. Ma ne ko dama lay laaj.
Make it look, make it look, make it look easy. Hey, stand up guy, boy, I'm 10 toes.
Lii lan la Fatou Diaw? Ma ne ko dama lay laaj rek. Ku weddi li may veeru màggal yi nag ñëw na, veeru màggal yi ñëw na, ñaari 15 000. Veer yi may takk yëpp indi naa ko ci màggal gi, mais jaayaguma ko. Ventilo tamit am na, ventilo extra am na, ventilo simple am na. Ventilo extra 7000, ventilo simple 5000 francs. Lépp am na, lépp am na. Man maa ko jaayaguma, comme ni ma defoon fiti si rek laa koy defaat. Tey nag ci teint noir yi laay ñëw. Ndëkkee leen bàyyi leen, teint noir ñëw na. Teint noir yi laay mooy sama invité d'honneur. Xam ngeen lool, ren jaamaare sama invité d'honneur. Man dama ko bëgg, na Sénégalais yëpp xam ne dama bëgg jaamaar. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, dama bëgg jaamaar. Jaamaar moom ñàkkul ni dama liggéey. Jaamaar bu dee ay mbokk ma ngi fii toog, nanu ñëw nii. Jaamaar ñàkkul ni daf ma liggéey. Dama bëgg jaamaar, dama ko bëgg de. Ah, xaw ma de, mais dama ko bëgg. Ren màggal gi mooy sama invité d'honneur, waaye màggal gi lañ nar a tàqalikoo ma ak moom. Xam naa ko dafa neex, du ñëw. Jurbel la dëkk de, day am ay gan, waaye man maa ko invité màggal Tuuba. Bu ñëwut ci man dama koy bàyyi àdduna ak àllaaxira. Séeri mareetu jawar ji ak a baax te bëri affaire. Maa moom de Irak Irak la. Waaye jaamaar nee na mareetu la bëgg, kuñ ko takkal bëggu ko, mareetu la bëgg. Kuñ ko yàllax bëggu ko, mareetu la bëgg. Jabar ji bandi la, woyu la, ak a baax sama waa jooju. Ba ma feebaree de, chaque minute su ma ko woowee téléphone, su ma woowee jaamaar jotuma ko, ma woo mareetu, ma jaamaar ne mareetu boo ko bu la woowee jël ko, jël ko. Ren mooy sama invité d'honneur. Jaamaar ren mooy sama invité d'honneur. Yaay laa xëy la laa ki dama ko bëgg, aw ma ci moom sax.
Doo dégg benn, doo dégg chou, man fils laa lay woowee. Xoolal sama fils bi booy jaay kap.
Lii golos bi ma def nii dañ koy maye, golos original la. Gis nga boo ko defee say tuñ nu muy mel. Dañ koy maye tey ci gaam bu gaam yëpp lañ koy maye, surtout ma gaamu kii bi yande code bi pour teint noir yi. Mbokkum yaay Ami Njaay, teint noir yi. Mën a way yi dàq way ci àddina. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, gis ma ku ko dàq way, dafa mën a way. Kii li muy way moo neex, kii li muy way moo neex ba pare bandi la. Oh, Sénégalais dañoo mën a wax de.
Jëkkër naan jantal laay laa xëy la laa kenn du ma duulal. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke yuuxul ci kaw ba pare dafa mën clip, clip la mën clip naan xoolal yuuxul ci kaw ndax ci yalmin bi nga dal nga xam ba waay Samba bandi cerveau ba mu.